Ndax foofu ñaar la mun a wax. Alxuraan coranisme bi foofu munul rëcc ñaar yi. Na nga ko delloo, wuute nañ, wuute nga ak moom ci benn affaire. Nee ko aaya bi, ndax aaya buy des la ilaa yawmil qiyaam, bu la wuute ci dara, delloo leen ko ci Yàlla yonente bi. Ndax aaya bi ci jamono yonente bi rek la yem wala day dem ba ilaa yawmil qiyaam? Danaa la waaw, aaya bi bu ñu war a pratiquer la ilaa yawmil qiyaam, loola lay tontu. Nga ne ko ok, léegi maa ngi yow jamono ji wuute nañ, léegi dañu appliquer aaya bi, fa rudduhu ilallahi, alxuraan la. Léegi war rasul, nañ dem ci yonente bi. Non, mënuñu dem. Anamu lu tax mënuñu dem? Dafa faatu. Léegi war rasul, léegi fan la koy delloo? Force danaan la force xadis mënu fa rëcc. Léegi bu la nee ñaari alxuraan lay firi, loolu mënul nekk. Yàlla moo dàq wax ñëpp. Comme nee na Yàlla mënul wax, amul pédagogie wax, naka la Yàlla di waxee mbir bi delloo ko ci alxuraan ak alxuraan? Te ak xam nañ lu ko tax a jóg. Ak mooy ñaar, ak mooy ñaar. Koo àndaloon nga ne Bachir ak Garga, comme ñaar la. Nee na koo àndaloon nga ne Bachir ak Bachir, dinaa waaw, ki waxut dof yi mooy lan, luy Bachir ak Bachir? Force xadis la. Voilà, allahu mustaan. Naam, Tafa, tonton, xaw ma, maa ngi jégalu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen jaajëfal di leen siyaar.
Borom bi xayaak Allah. Ku doon def benn question ah.
Benn question laa la laaj, waaw. Allo.
Waaw, maa leen waaw, bismillah.
Waaw, damaa déménagé, damaa am benn dëkk bu ma dem, mais dëkk bi benn jumaa moo fi nekk, te jumaa bi dinañ see dessiné ay kii quoi, ay sëriñ, ay dessin sëriñ quoi. Dina doon laaj ndax dagg na jullee fa wala.
Jumaa bi dañ ci.
Dessin dafa am ay dessin quoi, ay dessin sëriñ quoi.
Non, du dagan, du dagan, du dagan nga jullee foofu. Kooku masjidun ussisa ala diraar la. Kooku dafa xaraam nga jullee foofu, du dagan.
Ok, loolu laa doon laajte quoi. Léegi nag la mooy pexe bi kon?
Nga dem beneen jàkk wala nga jullee sa kër.
D'accord.
Sa kër nga def fa mbooloo, jiite sa waa kër.
Ok, merci, jaajëf, merci.
Ay jumaa yu dessiné ay sëriñ ay man Sénégal. Naam, ku ci topp mooy kan? Seydina, non, Seydina wala na ko jiitu? Non, monsieur Sène, yaakaar naa moo leen jiitu. Sène, xaw ma Sénégal, xaw ma lan nu mu tudd, je sais pas. Am Sénégal.
Salaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oh, sama question moo nekkoon, oh, man damay jaay terrain quoi, mais est-ce que islam may na la nga jël 10 % yi quoi? Bu dee am ngeen yàgg terrain, yàgg ku jaay terrain, am ngeen consensus quoi, d'accord.
Waaw, boo leen d'accord kay dagan na. Al muslimuuna ala shurutihim, boo leen d'accord rek dagan na.
Mais aussi est-ce que am naa droit, maanaam mu ne ma maanaam terrain bi 1 million laa ko jaay, léegi ma teg si maanaam 1 million, ma teg si 200 000, après ma jël sama kii bi.
Waaw, bu fekkee moo daf la wax ni 1 million laa ko jaay, mais loo ci teg yaa ko moom, loo ci teg yaa ko moom, loolu dagan na.
Waaw, merci, ok, leer na, macha Allah.
Yaakaar naam, kan moo ci topp? Seydina wala Abdallah, je sais pas, man xamatuma ñoo ci topp, xamatuma kan moo jiitu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Abdallah, xayaaka rabbi.
Oustaz, man dama doon laaj ndax par exemple sama mbokk gaañu wala ku la jege gaañ ni nga koy jooy, dagan na wala daganul?
Naam, jooy dagan na, waaye bu mu ëpp. Yonent salaa salaam nee na ñaar yi ci jikkoy ceddo la, war ngeen ko bàyyi. Bokk na ci di yuuxu, nit bu faatoo ngeen di yuuxu, wuy sama na yoo, wuy yaa yoo, yow dañ koy tere. Waaye nag jooy boo xam ne ci xol la, loolu du mën a ñàkk, am ku la jege ku faatu, sa xol kii nga jooy, waaye bu mu nekk jooy ceddo.
Ah, d'accord.
Yuuxu, jàpp sa bopp, yenu sa bopp, xataraay, loolu la ñuy tere, waaw.
D'accord, mais Oustaz, par exemple aussi nga dem ànd ak sa xarit dem màggali wala leneen ak leneen, ndax loolu dagan na aussi wala daganul?
Du dagan, du dagan, du dagan, dafa xaraam.
Non, bu dee yow da ngaa jël intention, par exemple ay dem noos moo la fa yóbbu wala lekk yooyu.
Waaw, da ngaa dem yokk mbooloo bida, da nga yokk mbooloo bida, même bu fekkee noos moo la fi yóbbu. Dëgg la nag, doo leen bokk àtte. Kee bokkaale bidaa lay def, yow li nga def dafa xaram, parce que da ngaa yokk mbooloo bidaa. Waaw. Yonent salaa sallam nee na, Yàlla nee na: wa iza raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum xata yaxuudu fi xadithin gayri. Boo gisee joo xam ne dañuy nekk ci diina Yàlla di ci bidaa ak bokkaale, bul nekk ak ñoom, bul toog ak ñoom. Yàlla wax tagg ibaadu Rahman: iza marru bi laghwi marru kirama. Ibaadu Rahman bu ñu rombee ay caaxaan duñ fa taxaw, dañuy romb dem.
D'accord.
Waaw, yaakaar.
Sama beneen laaj mooy ndax aussi dégg arabe c'est une obligation wala?
Du obligation, mais soo bëggee jàng sa diine, obligation la nga dégg ko. Munoo jàng sa diine te déggoo, te jàngoo arab. Mais du obligation da nga ko war a dégg moom. Mais nag jullit obligation la nga mokkal saar yooyu nga xam ne moom nga war a jullee.
Waaw.
Faa nga jàng arab pour mun ko xam.
Waaw. Sama dernier laaj mooy oustaz, si jigéen war naa mën dugg armée, par exemple ànd ak sa yaay nii dem armée wala leneen ak leneen?
Dañoo tere jigéen ziyaara armeel, loolu lu gën a wër. Laana allahu zawaratul qubur, Yàlla rëbb na jigéen ñuy ziyaara bàmmeel. Te àtte boobu day des. Yonente bi wax bu mu ne dama leen tere woon ngeen ziyaara bàmmeel, léegi permettre naa leen, loolu góor ñi la, waaye jigéen ñi seen àtte day des. Waaw.
D'accord, jazakumullah.
Amin yaaka amin. Seydina.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam, xayaaka rabbi.
Yaa Oustaz, ñoo lay ziar bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla mu defal la jàmm, Yàlla guddal say fan, kàtt na la bu baax a baax.
Ahlan wa sahlan.
Bon, sama question comme église sooy dox nii quoi, kay dox romb église, am na askar wala askar bi ngay def wala?
Gisuma ci benn askar, gisuma ci benn askar lu dul ñaanal leen Yàlla, Yàlla jubal leen.
Waaw, alhamdulilah. Te aussi tamit comme kuy julli nii, julli xaj ñëw jaar ci jaare bi noonu, soo julli day yàqu wala? Parce que man fii parfois damay julli, mais dafa am benn xaj bu ndaw nii, damay julli day ñëw si yaare bi noonu.
Day yàq julli. Xaj, mbaam, jigéen bu gis mbaax, jigéen bu toll ci gis mbaax, bu ñu jaaree sa kanam day yàq sa julli.
Macha Allah yaa oustaz.
Kanam day yàq sa julli, moo tax booy julli tegal dara sa kanam.
Incha Allah bu soobee Yàlla suñu borom. Jërëjëf oustaz, Yàlla na Yàlla fay. Merci beaucoup. Waaw, jërëjëf.
Naam, doomu aadama, doomu aadama.
Waaw.
Salaam, ahlan wa sahlan.
Waaw, yaa Oustaz Alpha, maa lay ziar waay.
Ayakum Allah.
Alhamdulilah, macha Allah. Waaye dafa am lu ma la bëggoon laaj, mooy comme fekkee ne nit ki Yàlla subhanahu wa taala daf ko jox nattu duy gis wala ay cëram ci àdduna, maanaam alaxira moom.
Waaw. Kii laaj ndax euro, ci euro ñaata nga mën a génne azaka? 1000 euro boo denc mu mat at, 20 euro ngay génne azaka. 1000 euro boo génnee mu mat at, 20 euro nga ciy génne azaka. Boo dencee 1000 euro nga denc ko ci benn place mu mat at. Naam.
Maa ngi jégalu, dama xawoon waaw. Léegi li ma doon laaj mooy comme fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala dafa defal nattu comme ci àdduna dooy gis wala nga am laago ay yooyu noonu, ndax fekkee nekk nga nit ku gëm Yàlla, ndax Yàlla subhanahu wa taala bis yowmal xiyaam dina la fay lu ëpp comme nit ñu nga xam ne maanaam Yàlla daf leen defoon ñuy mun a gis, am ay cër yu dëgër?
Naam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn jullit boo xam ne natt dina ko dal ci àdduna lu dul loolu ay yiw la keroog àllaaxira, moo xam ci laago wala ci gumba wala ci yu mel noonu. La shakk ni loolu ay yiw la keroog àllaaxira, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Waaw.
Waaw, macha Allah, Yàlla na Yàlla sàmm. Benn laaj boobu rek laa amoon.
Mbokk, numéro bi joxoon naa ko sànq, numéro bi ngay mooy tontoo question yi: 76 961 10 91, 76 961 10 91. Barakallahu fiik Bulldozer.
Naam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh bi, ziar nan la.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Non, boo denc 1000 euros, boo denc benn place, boo denc benn place wala nga denc ko fenn ba mu mat at, boo ci war a génne 20 wala ba 25, je me rappelle plus.
Ziar ñi ci kaw ñëpp.
Naam, Bulldozer.
Am xayaaka rabbi, ziar naa leen yéen ñëpp. Kaani, ziar nan la. Basir, docteur bi, yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin, ahlan wa sahlan.
Cheikh bi, dama seetlu ni l'islam chaque jour day gën a am ndam, ndax waa ji dugg sànq di wane ni moom coraniste la, nga ne ko ndax doo nekk xaw ma lan, mu ni loolu lay xeex, nga ne ko boo matu fa ngay mujjee. Mais boo xoolee l'islam li muy amee ndam mooy moom fu mu dugg ba nga ko wàccee daa nangu. Nangu gi nag, xaw ma mbokk yi ñu ngi koy seetloom déet, nangu amul fu mu jaar dañu d'accord na. Léegi nag ndax kooku nag ndax day continuer nekk ca loolu wala ndax ñoom xamuñu dara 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 dara. Fi nga ko indil yëpp moom dafa dem ba xam ne carrément dafa leer, li nga ko wax leer na, mu d'accord ne waa ok d'accord, daal di wàcc.
Yàlla ko Yàlla jubal.
Kon amin, Yàlla na Yàlla jubal ko. Pour ñoom ñu xool ni yenn yu ci bëri ñàkk kilifa dong moo leen ci dugal ak weddi seeni mag, defe comme mag ñi lañ defoon ni ñoom ñoo leen di yóbbu àjjana, ñoom ñoo nekk ak Yàlla, dañuy wax ak Yàlla. Ban demee ba gis daj yi nii tax ñu xam ne du dëgg, ñi si amul sens ñu ne kon lii lépp dara du dëgg, kon nañ ànd ak Yàlla kase, daal di ci boolewaale yonent bi ak saxaaba yi. Loolu ñu si bëri ñu ñàkk fi ñu am ñi nga xam ne ñoom dañu am wërsëg, Yàlla dimbali leen ñu am xel, ñu xool taxi yi leen di yóbbu ni leen dem leen xool place sàngam wala lii wala laa, ñu xool ko gis dëgg, tourné ñëw fii présenté wane ni carrément lii mooy li dëgg, ndeke la ma nekkoon du dëgg. Ñoo ñu am sens, ñi amul sens nag dañuy boole weddi salawaatu rabbi wa salaam alay ak saxaaba yi. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla dëgëral leen, ndax lii ndam la, te lii tamit ñun dañ ci war a dollee sant Yàlla biñ ko fekkee, ndax xéewal la guñ Yàlla boole may ban fekkee lii tey. Defoon na ni du mës a am ci àdduna, ñu taxaw tey jii di leeral waxi mag ñi ak waxi erreur yi am ci àdduna, taxaw fàng di ko wax. Kon ku Yàlla wërsëgale nga fekk lool ba pare dugg ci, kooku xéewal gu mat la, gu neex gu kii. Waaw, damaa bëggoon nag nga may yóbbaale saal, dégg nga, ndax man maa ngi nii di waaj a dem.
Bàyyil ma bootu sa ginnaaw rek. May sànni xeer quoi. Barakallahu fiik Bulldozer. Naam, Jibril.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. Hayyakallah. Aha.
Maa amoon laaj yu may laaj.
Ahlan ahlan.
Damaa amoon ay question yu may posé. Maanaam boo jógee si mas, boo ñëwee si masjid, boo ñëwee si masjid fekk imam bi di taxya, da ngay kabar taxya wala da ngay kabar rek toog?
Daf ko ñaar rek. Non, da ngay kabaar toog ànd ak moom. Bépp toogaayu taaya boo toog da ngay taaya.
Doo taxya.
Bépp toogaayu taaya, jëlal règle bi. Bépp toogaayu taaya boo toog da ngay taaya.
Ah.
Bépp toogaayu taaya boo toog da ngay taaya.
Ok, jërëjëf, loolu laa bëggoon leer parce que damaa mosoon dugg masjid fekk imam bi di taxya, ma ñëw may taxya, mu am mbokk bu ma ne xaw ma am na benn téere bu ñuy ne Citadelle du musulman, dañ fa ne boo ñëwee tax wax lu timis la waroo taxya, da nga war a xaar ba prochaine kii, parce que imam bi maa ngi fekkoon beneen rakk ci moom, da nga waroon xaar ba indi ñaare rakk bi, maanaam fu muy sëlmal foofu ngay taxee.
Hayyakallah.
Moom laa daan leerlu.
Ah non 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 non, bépp taaya, bépp toogu taaya boo toog mën nga taaya, da ngay taaya.
Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Amiin wa iyyaak, hayyaaka rabbi.
Barakallahu fiik.
Ndey Marème. Ndey Marème. Ndey Marème, ubbi sa micro. Daara ji.
Naam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xayyaaka rabbi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xiyaakumullah wa bayaakum cheikhna, barakallahu fikum. Dama am benn question, benn taaliqaat bu gàtt ak avant loolu ñaan. Maa ngi lay ñaanal suñu borom barkeel xam-xam bi, aar la zahiran wa batina. Toogaay bi nga toog boobu ba tey di jël sa temps te nga koy def jamono bu nekk, yàlla na lépp nekk ay yiw ñeel la, ñeel mboolem ñi fi nekk ngir bëgg a jëriñu. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci liggéey bi, lépp am na solo, yàlla na Yàlla barkeel. Jazakumullah xayr. Fekkee ne taaliqaat bi, balaa may ñëw ci laaj bi, mooy gis nga man soxla woon naa ñu dagg, yaakaar naa dañuy dagg live fi, waaye partie bi nga xamante ne moom nga keppee waa ji, partie boobu aussi partie bu am solo la pour ñu dagg ko yónnee ko. Gis nga ñi nga xam ne ñu woote woo qur'aani yun, man damay wax ne dama leen a siis ci tur boobu qur'aani yun, dama leen ci siis lool ñu leen koy tudde, waaye ñu bëri ci ñoom dañoo réer, maanaam dañoo réer, ñu bëri ci ñoom dañoo réer. Cheikh bi, may sàkku su fekkoon ne mën nga am benn temps boo xam ne di nga ko leeral ci wàllum xadis, moo xam mustalahul xadis, nga jéem a leeral yooyu aussi, dina dimbale lu ñu bëri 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 ci ñoom, ñu bëri na lañ dimbale ci ñoom. Beneen bi nag mooy masala bi, koo xam ne waajuram bu góor léegoo léeg da koy woo téléphone wala mu nuyu ko, fekk mu nekk ci kurusam di ko te nga xam ne nuyoo bi sunna la, waaye fay nuyoo bi day nekk farata. Kooku nan lay def? Ndax moom day continuer di nuyoo comme ni ko lislaam sante, mu koy nuyoo moom di ko jox ay bakkaar, wala nan lay def? Jazakumullah xeer.
Lu njëkk mooy réer gënul sori, réer gënul sori kuy wird, te amaana wird bi sax muy wird loolu du sunna, yonent bi diglewu ko. Amaana benn sëriñ ña ko ñëw rek créé ko joxe ko ba far nga bàyyi lu Yàlla digle. Fay nuyoo farata la, Yàllaa ko digle. Fa ruddu fa ida xuyitum bi taxiya fa xayu aaya bi, wa ida xuyitum bi taxiya, aaya bi fàtte naa aaya bi. En tout cas borom bi subxanahu wa taala muy wax ni bu fekkente ni dañ leen a nuyu, na ngeen fay nuyoo ba wala ngeen fay ko na mu gën a rafete, na mu gën a rafete. Comme ni ki bu la nee asalaamaaleykum, nga ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, nga ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Naam, loolu islam moom moo ko digle, islam moom moo ko digle. Léegi fay nuyoo farata la, fay nuyoo farata la. Naka ngay bàyyi farata ci bidaa? Kurus bi nga yor di wirdu amaana bidaa la, yow def digle wu ko. Fay nuyoo di farata, nga bàyyi farata ngir lan? Ngir bidaa. Comme su boobaa kooku bu xamee ni saa yu ko nuyoo du ko fay, comme mu koy yokk ay bakkaar, mu bañ ko nuyu moo gën, ndax nuyoo sunna la, du farata. Nuyoo sunna la, du farata. Comme boo xamee ni yaa ngi koy jox ay bakkaar, nga bañ ko nuyu moo gën. Waaw.
Barakallahu fikum, jazakallahu xeer.
Waaw. Ndey Marème, yaa ngi fi? Muslim.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, Cheikh bi.
Waaleykum salaam, ahlan ahlan.
Maa ngi lay ziare bu baax di jégalu ci bruit bi, damaa nekk ci camion bi nii sax moo tax.
Yaa ngi ci waar bi.
Waa gis nga, maa ngi ci waar bi, sant Yàlla bu baax. Maa ngi doon déglu nag sànq léegi ci suuf.
Ahlan.
Li tax ma yéeg sax mooy intervention bu am solo bi nga def ak waajooju noonu, parce que mooy xuraan yi boobu noonu, xam nga ñoom daanaka li ëpp ci ñoom daanaka seen xel la ñuy demee, maanaam ñoom dañuy utiliser seen xel di firi alxuraan ba pare bañal yonent bi loolu. Waaye dama leen bëgg a interpeller rek ci benn mbir, mooy dafa am benn waaye bu ñuy wax Jacques Le Fou, ñu bëri xam nañ ko, ku siiw la ci TikTok bi, ñëpp xam nañ ko, yéeféer la, maanaam moom ate la, day xeex ni Yàlla amul. Dafa wax benn affaire boo xamante ne si war na interpeller képp kuy xuraan yu. Dafa wax ni 90%, xaw ma 80% des xuraan yu en fait dañoo nekk xuraan yu que de passage, mais ay yéefar lañu, maanaam bientôt la ñu génn ci islam, dañoo bëgg a génn ci islam, xamuñu nu ñuy def, ñu jaar ci xuraan yu. Ki ko wax yéefar la, yéefar, yéefar. Maanaam bu demee ba ab yéefar di maanaam di apprécier ay jullit ci seen taxawaay, ñoo xam ne dañuy woote woo jullit, man xuraan yu jàppee mu leen jullit, mais ñoo xam ne dañuy woote woo jullit, bu demee ba ab yéefar kontaan ci ñoom ci seen taxawaay ci seen wàllu diine, jullit ñooñu war nañoo am lu ñu tiit, maanaam war nañoo yëg tiitaange ci seen bopp, tiitaange ci seen bopp. Am na beneen waay bu ñuy wax Ibnu Maaja, waxuma Ibnu Maaja mag bi de, mais kooku chrétien la, day xeex islam. Ibnu Maaja la tuddee tur. Dafa def débat, chrétien la, chrétien dafa def débat ak benn xuraan yu, laaj ko kan mooy Abi Lahab. Xuraan yu bi ni ko Abi Lahab, nettali ko histoire Abi Lahab, ni ko Abi Lahab lii la woon, lii la woon, fii la jaar, lii la doon def, lii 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 moo waral Yàlla tudd ko ci Alxuraan, daal koy maudire. Ibnu Maaja en tant que chrétien ni ko: ok, yow foo jëlee loolu? Mu ni ko dans les livres d'histoire. Chrétien bi ni ko: ah ok, yow gëm nga les livres d'histoire ba mën a nettali histoire Abi Lahab, mais gëmoo yow say propre sahaba, les propres compagnons de ton prophète, yow gëmoo leen. Ton propre prophète yow gëmoo, nanguwoo explication. En tant que chrétien, chrétien moo wax loolu xuraan yu. Nga xam ni xuraan yu, yow mi nga xam ne yaa nekk xuraan yu, xamal ni yaa torox.
Chrétien moo ko doon denc Quoi.
Yaa torox. Chrétien bi moo ko wax loolu. Xam nga loolu toroxtaange mënu ko weesu. Nga xool ñoom, da ngay xool ku mel ni ñoom Ultimate ak seen genre boobu noonu ba ci live Kémidi ci boppam. Ñoom maa leen dégg, man maa lii maa ko dégg ñu koy wax ci wolof, ay sénégalais ñu ni maanaam sufiyanke yi ñoom jaaxalul leen, maanaam xeex. Xam nga Kémidi la plupart du ñu wax sax ci sufiyanke yi, ñoom dañuy apprécier ay Serigne Touba ak yooyu, parce que ñoom nee nañ li leen jaaxal mooy ñi nga xam ni dañuy topp alquran, maanaam ndigle yonent bi ci ni mu ko digalee à la lettre. Ku ñu wax logicien loolu la wax, mu ni ñooñu mooy ñoom Alpha Bayek et consort, ñooñu jaaxal. Ah, te li kii wax li kémit la, waaye ñii moom dañoo bëgg a jël diine ji rek dundee ko comme seen bakkan nu mu leen neexee. Moo tax ñooñu il faut que ñu dajji ñi ba pare soog a ñëw ci ñoom. Maanaam bu demee ba yéefar yi, maanaam yéefar yi reconnaître ni yéen seen taxawaay ci en tant que ay jullit moom c'est bien, maanaam loolu moom baax na, ok, wax dëgg Yàlla war ngeen a tiit, ndax ay jullit dañoo war a doxal yërmande ci seen diggante, waaye nag dur envers les mécréants. Muhammadu rasulullah wallazina maahu ashiddaau alal kuffar.
Wax sax.
Topp njàngaleem yonent bi. Ñëw oustaz.
Gis nga ñoom ñëpp.
ñëw Ñëw ñëw.
Xoolal, 70, 110% kémiti ay coraniste lañu woon. Ñoom ñëpp fa la ñu mujj, ndax logique bu ñu topp ba weddi sunna, même logique boobu après la ñu toppaat ba weddi alxuraan. Ñoom ñëpp fa la ñu mujj. Moo tax ñoom ñaar dañoo am lien. Kémit yi, pour ñu radd coraniste yi day yomb si ñoom, parce que benn la, sorante wuñ. Àggalil, àggalil.
Li ma lenn benn fi may tëjee rek mooy xoolal tey xuraan yi buy débat ak ahlu sunna, Sufiya.
Waaw, réseau bi daa daw, xam naa ci àll bi la nekk.
Moom kay mu ngi ci tunnel yi moom.
Nit ki nga xamante ni si dafay woote woo sufiyanke ba pare nekk ko intelligent. Loolu dafa war a yee képp koo xamante ni si yow am nga xel. Pourquoi ahlu sunna mbooleem, maanaam mbooleem noonu islam rek, ñoom ahlu sunna lañ gën a bañ? Wax dëgg Yàlla, loolu war na yee nit ñi daal. Pourquoi lan moo tax maanaam àdduna bi yëpp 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 yëpp, àdduna bi yëpp bañ ahlu sunna? Lu pourquoi suufi bi, quraani bi, ate bi, ñëpp, lu pourquoi ñoom ñëpp ñu àndandoo di xeex ahlu sunna? Loolu lu may dénk la yéen sufiyanke yi. Lan moo tax ñi nga xamante ni si yéen xam ngeen xel ni ñii bokkuñu delluwaay, maanaam quraan yi par exemple Ultimate day ñëw ci yéen, yéeg seen panel, ngeen jox ko parole muy wax, mu leen di jox ay méthode pour ngeen dajji ahlu sunna, te pourtant yéen xam ngeen ni ah Ultimate ci boppam moom gëmul yéen li Sëñ Tuubaa gëm, gëmul li Cheikh Tidiane gëm, gëmul yéen li ngeen gëm, bokk leen ay pas-pas. Waaw, moom li Sëñ Tuubaa gëm da koo weddi, mais pourtant yéen da ngeen di àndandoo booloo nekk benn di xeex ahlu sunna. Kon y a quelque chose kon.
Parce que Ñoom amuñu wala ak bara.
Y a quelque chose.
Ñoom képp kuy xeex ahlu sunna rek pare nañ pour ànd moom. Juif sax, juif boo waxee ahlu sunna pare nañ pour ànd. Loolu da lay wane sunna rek mooy
Benn, waaw, beneen bi des mooy ki fi yéeg sànq di wax saxaaba yi, wax di wax wàllu mérite. Attention, maanaam am na loo xamante ni si comme que ñoom dañuy utiliser seen xel. Laataa yonent bi, yonent Yàlla Muhammad di ñëw, am na ñeneen ñoo xamante ni si Yàlla dafa wàcce woon ci ñoom diine. Waa ñooñu ba seen yonent yi jógee, naka lañ sàmmonte woon diine jooju? Ñu ci mel ni chrétiens yi, ñoom lu ëpp ci seen mbir dañ koo fàtte. Yàlla nee na ñoom dañoo fàtte li nga xamante ni si lu bari, benn partie ci li nga xamante ni si dañ ko wàcce woon ci ñoom. Yahud yi ñoom lu ñuy def mooy lan? Dañuy xam dëgg ba pare teg seen tànk. Maanaam ñoom dañ daan modifier aaya Yàlla yi ci Tawraat sciemment, maanaam te tay ko ci tayeef lañ ko daan def di ko modifier. Léegi xoolal saxaaba yi, Depuis 1400 ans, yonent boo xamante ni si moom jàngul, mënul lire, mënul bindu turam, mënul bindu turam. Xoolal saxaaba yi ni ñu jàngalee, maanaam ni ñu réussir passer le message sans erreur, sans falsification. Jusqu'à présent, xoolal islam ni ñu koy attaqué de fond en comble. Islam ñëpp koy attaqué: juif bi, chrétien bi, sofiyanke bi, kémite bi, yéefar bi, nit ku bon ki, bandi bi, woyu bi, maanaam ñëpp ñëpp, pas-pas yëpp, secte yi, franc-maçon yi, ñëpp ñu ngi attaqué islam, mënuluñ ko dara. Loolu rek wax dëgg Yàlla war na éveiller conscience jullit bi nga xamante ni si dafa bëgg a topp dëgg. Topp dëgg. Maa ngi jégalu bu baax nag oustaz, jël naa temps bu bari. Maa ngi tuub baax, incha Allah. Barakallahu fiik, Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Amiin amiin. Am na solo, am na solo.
Incha Allah.
Jazakallah xayr. Yaa mi ngi noonu.
Salaamaaleykum.
Je pense que mbokk yi dagg nañ partie buñ doon kiiwee waajooju Coran si ak Partie bi aussi boo ko mënee dagg.
Asalaamaaleykum. Non bro, dama baala ma waa tuuti because maa ngi liggéey
Non non, spectateur moo leen jiitu, may leen spectateur ñëwal.
Sorry, sorry, what, 2 minutes rek maa ngi wàcc.
Ok.
Because ma ok ma yow da nga wax asalaamaaleykum sunna la.
Gars yi Waaleykum salaam wa rahmatullah, naam. Sunna la, waaw, nuyoo.
Yaa ngi wax Asalaamaaleykum sunna la.
Nuyoo Sunna la, nuyoo sunna la, waaw.
Ok, waaye Yàlla moo ko wax de.
Waaw.
Yàlla lu moo na ne de, loolu du sunna de, loolu farata la. Xam nga loolu.
Yàlla day Déedéet, Yàlla day digle mu nekk sunna, day digle mu nekk farata. Comme ça day digle mu nekk sunna, day digle mu nekk farata.
Ah ok, loolu laa understand, loolu moo tax ma egg, because Yàlla lu moo wax da nga war a def loolu, loolu du sunna. Kii laa kii laa sallallahu alayhi wa sallam lu moo wax mooy
Non, sunna Yàlla day wax Yàlla day wax.
Mooy sunna.
Yàlla déedéet, du loolu de. Attends, yaa ngi juum de. Yàlla day wax mu nekk farata, nekk sunna. Yonente bi day wax mu nekk farata, nekk sunna.
Waaw, xam naa loolu, xam naa loolu tam, xam naa loolu tam.
Voilà, Yàlla digal bi mu digal ngeen nuyoo, loolu sunna la, waaye fay nuyoo mooy farata, ndax Yàlla dafa def ida xuyyitum bi taxiya fa xayyu bi axsana minha aw rudduha.
Kanaaw.
Voilà, comme su boobaa moom fay bi day nekk farata, mais kii bi du nekk, nuyoo bi sunna lay doon. Soo xamee ne nag boo ko nuyoo muy wir du la fay, di am bàkkaar, nga bañ ko nuyu moo gën, waaw.
Ok, jërëjëf, dégg nga, jërëjëf.
Jaajëf Famara, rafet na. Spectateur.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ça va, noo def? Maa ngi ci jàmm.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Dama amoon quelques questions.
Dafal ñaar, dégg nga.
Ok, baax na, amul problème.
Ok, xayaak.
Dama gis ñu bari dañuy wàcce ay kaamin pour ay néew. Léegi ba sama famille sax y en a qui le font, mais dama xamul ndax islam nangu na ko.
Non, daganul ci lislaam, islam nangu ku faatu.
Islam nangu.
Naam.
Du farata.
Moom dafa ne li yunzira bi man kaana xayyan la Yàlla wax. Alxuraan dañ koy jàngal pour kuy dund. Kenn ko jàngal ko faatu, pour kuy dund la Yàlla wax.
Léegi kon ku faatu lan lañ ko war a defal?
Ku faatu ñaanal allahumma xfir lahu warhamhu, jéggal la soxla, mais pas ñu wàcce Alxuraan, jéggal kese la soxla.
Jéggal.
Del bëri allahumma xfir lahu warhamhu, jéggal ko te baal ko, loolu la soxla.
Baax na, incha Allah.
Yonte musu ko def, yonte musul nit musul faatu ñu wàccee ko Alxuraan, yonte bi du saxaaba yi. Alxuraan dañ koy jàngal ko dund. Li man kaana xayyan la Yàlla wax, man kaana xayyan. Waaw, mais nag jéggal la soxla. Ba mu suulee waa ji waxul jàngale Alxuraan. Yonte salaam ba mu suulee saxaaba bi ci xadis newul jàngale ko, dafa ne istaghfiru li axiikum fa innahu al aana yusal, na ngeen ko ñaanal njéggal, dañ koy laaj léegi léegi, waaw.
Baax na, incha Allah, incha Allah. Ok, merci beaucoup.
Mamadou Ndeye Marème, yaa ngi fi wala mu wàcc?
Asalaamaaleykum Alpha.
Naam, ahlan. Ok, Ndeye Marème mi.
Asalaamaaleykum.
Naam, ahlan ahlan ahlan.
Alpha, naa def?
Maa ngi fi, alhamdulillah.
Waa yéen si jàmm?
Alhamdulillah.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér.
Amin amin.
Waa ana sama sëriñ tamit, gëj naa gis de, Yunus.
Ah, mu ngi si jàmm de, yaakaar naa.
Nga nuyu ma ko bu baax a baax.
Hayyaak Allah.
Alpha, man dama am question bi ma bëggoon laaj. Beneen bi wax nga si, waaye dafa xaw a des man tuuti quoi. Kuy liggéey fii si Europe di fayeeku 1000 euros wala 1500, nan lay dindee aska? Waaye nag xaalis bi du fekkante.
Non, waxuma xaalis buy fekkante, xaalis yow boo xam ne 1000 euros bi nga jël Teg ko benn place mu mat at. Teg ko benn place mu mat at, laaloo ko. 1000 euros boobu lañ ciy génne azaka. 0 euro wala 25 et cetera, comprendre?
Waaw.
Foofu laay waxee.
Waaw, fekk na mu ngi fay waaye xaalis bi du fekkente, kooku mun na dindi est-ce que wala du mun?
Non, bu fekkee xaalis bi du fekkante, maanaam 1000 euros bi day dañ di yokkaat, di wàññeeku, di yokkaat ci at bi, loolu doo ci génne azaka. Mais li nga laal, li nga denc ba at, kooku ngay génne azaka, naam.
Waaw, loolu moom comprendre naa ko, parce que xam nga lu ma doon laaj, bu fekkee yenn saa yi da ngay fayeeku waaye xaalis bi du fekkente, yaa ngi fayeeku du fekkente.
Bu dee du fekkante, loolu doo ci génne azaka.
Ah ok, jërëjëf Alpha, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Barakallahu fiikum.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf. Nga nuyu ma sama sëriñ waaye ni ko maa ngi nuyu bu baax waaw.
Incha Allah, xayaakum Allah.
Merci, merci Alpha.
Mbokk yi, maa ngi yem fii incha Allah ba beneen yoon incha Allah. Jazakumullahu xeyran wa barakallahu fikum. Non, Saw Ali, ñëwal yow, maa ngi bëgg a plan.
Waaw, asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ngi leen di leen ziar, di leen ñaan bu baax, Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin.
Daa am question bu may laaj, mooy oto yi ñu la ak kii jël prêt si banque yi.
Waaw.
Comme fii Canada fu ma nekk fii. Exemple comme concessionnaire yi. Dañ lay wax ni mun naa lebal oto. Mais da nga koy fay par traite, exemple par semaine mu nga joxe $200. Waaye day am pourcentage boo xam ne 700% nga si yokk.
Banque yi nekk Europe yëpp du dagan nga jël fa oto di ko fay nànk-nànk, yëpp daa am riba.
Mais bii nag du banque, exemple borom ku jaay oto bi moo lay wax loolu. Benn genre concessionnaire quoi.
Daa am riba.
Waaw, day naan ni boo koy fay day am da si teg benn kii 7% quoi, wala côté yooyu.
Dafa xaram, dafa xaram.
Dafa xaram.
Soo amee intérêt dafa xaram.
Ok, d'accord, laa bëggoon laaj. Ok, jazakumullahu xayran.
Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Aywa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, jazakumullahu xayran yéen ñëpp. Yàlla Yàlla defal tawfiq àdduna ak alaxira. Shukran.